Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ale mu bokkoon ci libération bi nga xamante ne sénégalais yëpp yëg nañ ko, muy Nabou Leye, ginnaaw double meurtre bi doxoon ci Aziz Dabala ak Wali. Yëkkati woon nga ci ay kàddu jamono ji mbir moom mu amee. Tey nga déggaat ni ko askan wi yëpp yëgee, Nabou Leye may nañ ko liberté provisoire. Yan kàddu nga ci wax ak naka nga ko yëgee?
Waaw Kébé, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla. Waaye balaa ma cee wax, may del di masawu famille Aziz Dabala, ndax lu metti dal na seen kaw, remplaçant du ci am, te kii dem ci ñoom dafa sori ci ñoom. May masaw tamit Nabou Leye, am na boy gudul fay, rag ko taxul mu set, setal ko taxul mu set, ndax lu yàq gën lu gaaw a defar. Ca commencement ba ci fin bi, man dama ne woon bés bu na ma yëgee Nabou Leye laale na ci wala takk na ci, damay xaru. Waaw, xam nga lu tax? Nañu delloo si suñu xel yi tuuti, surtout ma famille kër Aziz Dabala. Li leen dal metti na, te Sénégal yëpp leen jooy la, Sénégal yëpp bëgg mbir mi leer. Waaye defe naa ne police ak gendarmerie, procureur ba ci justice sunu réew, wóoru nañ leen. Te ku deful dara luñ la jàpp, waaye ku deful dara duñ la bàyyi. Ngi nee nañ réquisition des faits amagul. Li nga xamante ne mooy yoon taxawul, plaidé wuñu ñu bàyyi Nabou Leye. Bu yoon dem, waaw, procès amul. Bu yoon demee ba bàyyi Nabou Leye, dafa fekk am na fu yoon suqaliku pour bàyyi Nabou Leye. Ndax fii nii nul n'est au-dessus de la loi, rawatina lu toll ni bakkan ak Yàlla ni mu fonkee bakkan, nga rey ñaari bakkan nga def ko, yoon dellu bàyyi la jàpp ñeneen. Du sab liggéeyu ndey, du sab barke baay, du sab daraja, du loo fi def. Ndax Nabou Leye ne def fi dara, amu fi alal bi, amu fi branlon bi, amu fi mbokk yi, amuñu fi tamit loo xamante ne sëriñ bu ko mën a defal lii. Mais Yàlla sunu borom ak li nga xamante ne ñoom lañ jàpp ñoo yor sunu justice ñoo ko génnee. Nañu feex ba buñ ci ñaaw. Waa kër Aziz dañ doon wax ci njëkk bi ne Nabou Leye bu ci bokkee dina leen bett. Yàlla tey moo setal Nabou Leye, génnee ko, ñu def ko liberté provisoire. Bu ñu dégg ñi naan pourquoi ñuy génne Nabou Leye.
Parce que sénégalais yu bëri question boobu la ñu am, warul libre, warul génn. Te comme ni nga ko waxee, yoon bu la jàppee am na li tax mu jàpp la, waaye bu la bàyyee am na lu ko leer aussi ba tax mu bàyyi la.
Ñii di wax noonu yëpp ay naafeq lañ, ay taskatu réew lañ, ay tarkatu réew lañ. Ndax yoon defe naa Kébé ba muy dem di woon Nabou Leye muy ñëw ñaari yoon ñu koy déglu, ba ñetteel ba mu dem ñu téye ko, yoon tàgguwu leen. Yoon ba mu demee ba war a bàyyi Nabou Leye bàyyi ko, yoon tàgguwu leen, dañoo xëy rek dégg na yoon bàyyi na ko. Kon yoon am na fu mu sukkandiku, nit ku nekk dafa am lu mu moom. Yow Kébé ci micro nga xam, sa caméraman bi caméra la xam, man wax laa xam. Ku nekk dafa am pàcc boo moom ak loo mën na nga cay yem. Keneen la mu moom du ko def nga bàyyi mu def ko. Waaye mënuñu toog ñëpp a nekk ay détective privé, ñëpp a nekk ay avocat, ñëpp a nekk ay policier, ñëpp a nekk ay juge, ñëpp a nekk ay avocat, mënta ne.
Mais bu ñu tollee jamono boo xamante ne Sénégal yoon nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel, mais dafa mel ni léegi ñi nekk ci live feek ñi nekk ci TikTok bi wala ñenn ci Sénégalais yi nga xamante ne sax nekkuñu Sénégal tey wax ci Sénégal, ñooñu la ñuy gën a bàyyi xel, ñooñu la ñuy gën a gëm.
Mais nga war a xam ne yoon mu ngi bëgg bàyyi yoonam, ñu jéggal ma ci kàddu gi, ndax nit ku nekk ni ma moom du ma nangu ko gàkkal.
Est-ce que tamit yoon warul génn di waxtaan ak askan bi?
Dañu war di génn di wax ba pare ñuy bàyyi. Man su ma gisee ay faux PV, ay PV ñu koy génne di ko teg, damay tiit. Bu ñu demee ba nit mooy dem ba tracé jouru dee bi, Aziz lu mu añee, fa mu mujjee jaar, oto ba mu mujjee dugg, fa mu duggoon, fa mu yéegee ci këram, na mu tëddee, na ñooñu ñëwee, na mu vidéo nañ ko rey, ñëpp ñu koy wax comme si que ñoo fekkee.
Yoon toog di seetaan, c'est parce que yoon am na ñoo xam ne nekkuñu fa, am na ñoo xam ne ñu ngi fi. Loo xamante ne mbiru yoon la, yoon moo ci màcc, moo ko xam. Bu keneen waree dem ba ciy wax, yoon war naa def yoon liggéeyam. Tey waa kër Aziz Dabala dañoo amoon woy gu rafet, nanguwuñu woon ñaaw ci xare bi, lu rafet rek lañ doon wax. Kon tey bu Nabou Leye génnee ñu koy naqar wala di ko mettitlu, bu ñu moytuwul rek bu ëllëg si biir, boo moytuwul rek yedd nit yërëm a ko gën, boo moytuwul rek yedd bi day dalaat seen kaw, dañuy am gàcce te daray àdduna jaru ko. Ndax Nabou Leye seen doom la, Aziz Dabala seen doom la. Kii dem tey dem na demin bu ñaaw, demin bu metti, demin boo xamante ne mënu la réer, mënu la nëbb, chaque jour day ñëwaat. Waaye nañu xalaat suba te di xalaat tamit suba dina am, te di sédd ëllëg du añ du reer, waaye lu jërë sédd la. Ndax nag reer guddi lañ koy lekk, waaye bëccëg lañ koy lijjanti. Nabou Leye seen doom la, Nabou Leye bokk ci, Nabou Leye deful. Bu nekkee yoon dem ba setal Nabou Leye, man bu nekkoon maay ñoom dinaa dem ba ci Nabou Leye masawu ko, toog laaj Nabou Leye lu xew, lu problème bi demee ba tey. Nag benn lay bàkk la, ñoom rek ñooy wax, ñii faral Aziz Dabala rek ñoo wax. Ba tey Nabou Leye mënut a wax ndax dañ ko may liberté provisoire, amagul droit wax ci. Wala ñu jël seen avocat dem xool ci fond dossier bi, jot dossier bi, xam lan la, ñu bañ a gaaw di wax. Ndax nag wax balu fetel la, te bu xësee ba génn kenn dootu ko defaraat. Man nag faraluma Nabou Leye, faraluma kenn, bu faral di am Aziz Dabala laay faral, ndax dee bu ñaaw bu satte bi ñu ko def man jomb ma, jombul sama njaboot. Waaye Yàlla dafa fekk ni dëgg la bëgg, dëgg moo njëkk, dëgg mooy mujj. Gisoo kenn ku naan maa rey, jàppal rey, ñu tëj la 3 fan wala 3 mois, ñu génn ne dama dox ci say soxla.
Mais lan nga jàpp ni moo tax Sénégal yi bëgg a forcer Nabou Leye dafa def te xamuñ?
Waaw, raison de plus moo tax gis nga Kébé, nguur gi rek ñu mën a dimbali, yoon rek ñu mën a gindi. Sunu gémmiñ yëpp bëri na dell ak i tuflit, ku nekk bëgg ngaa wax, ku nekk yaa ngi nekk sa juge bopp, ku nekk yaa ngi indi say waxu bopp, ku nekk yaa ngi indi sa verdict bopp. Tey jii am na lu daan am bu njëkk, da nga daan gis procureur daan yónnee porte parole mu ñëw wax, wala procureur woo askan gi ne mbir mi lii la ak lii ak lii, lii ak lii ak lii moo tax ñu bàyyi Nabou Leye, lii ak lii ak lii moo tax ñu jàpp ñii, lii ak lii ak lii moo tax. Nit ñi xam mën a gindeeku. Waaye dañoo toog ne dégg déggaaral yi fi jaar dafa bari, ku nekk nekk sa juge bopp, ku nekk di taal sa direct di wax lu la neex. Ñoom ñu ne pat pataaral, jël verbe silence conjugué ko au présent. Kon ñoom ñi nga xam te ne ñoom la Yàlla ŋànk ñu yor yoon, ñoom ñi nga xam te ne ñooy justice bi, ñoom ñi nga xam te ne ñooy yoon, ñoom ñi nga xam te ñooñu war a gindi, ñoom ñoo war a mën a génn gindi ñu pour askan wi ku nekk xam foo féetee.
Ñi naan mbir mi mystique la, c'est pas naturel.
Fii ban sëriñ moo am maxaam ak sañ-sañ ak daraja ak mën-mën ak kàttan ba yore indicatif sunu borom ba nit mën a rey nit ñu bañ laa tëj bàyyi la ngay dox? Kan moo ko fi am? Kan?
Ñu bëri da jàpp nañ ni mystique la.
Bu doon mystique ak mystique kese la, Aziz Dabala du dee. Bu doon mystique kese la, Waali mi ci bokkul di doomu jàmbur du dee. Bu doon mystique kese la, kii rey du rey dem ba bésu Xaadimu Rasul bi mën naa sama bés bi bu ñëwaatee ngeen santale ma ko, dem ba ca màggalam ba nëbbatu Sénégal, askan gi fekk ko foofu, yoon fekk ko fa tëj ko. Bu doon mystique ak mystique, mystique ak mystique rek la, ñu ngi ci jàpp ñëpp dañu leen ci jàpp. Bu nekkoon mystique ak mystique kese la, Nabou Leye tey du génn. Ñaata nit ñoo bëggoon pour Nabou Leye dee ca kaso ba? Ñaata nit ñoo bëggoon Nabou Leye génn? Ñaata nit ñoo amoon règlement de compte ak Nabou Leye? Ñaata nit ñoo xam ne Nabou Leye taqul laalawul, ñu ne Nabou Leye numéro boor na ca wet ba, Nabou Leye moo yóbbu Aziz Dabala bi ñuy rey, Nabou Leye moo ne leen Aziz Dabala ñibbi na, Nabou Leye moo ko wàccee Icotaf, Nabou Leye moo ko jaay. Lan lañ fi déggul te dara amu ci. Gis nga nit boo gëmee Yàlla sunu borom ba pare keppe da nga koy wóolu. Yàlla boo ko gëmee da nga koy wóolu. Yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàcceertu. Te deewu Aziz Dabala bi ku mu yéema man dimbali ma yéem. Deewu Aziz Dabala même pas 10 jours, képp ku ci takkoon mbaa nga laala ci teg nañ la loxo. Kon loolu rek ak cant la, donte nag lu metti la, kenn mënu koo indiwaat. Mais dama ne nit ñi nañ seetaat seen diggante ak seen borom, te ñuy xoolaat di ñuy jël di ko teg ci seen moroomu doomu aadama, rawatina jullit di jigéen. Defu leen, waxu leen, yàqalu leen. Tey ñu tëj ko wala ñu ñàkk ko bañ a tëj, ban intérêt la leen amal? Joxuñu Nabou Leye mu dund, dundaluñu Nabou Leye, Nabou Leye sax xamul leen. Au nom de quoi yow nga bëgg nit ki jafe-jafeem wala musibaam te defu la waxu la? Yoon moo ko jàppoon. Yoon mën na woon naa jàpp Nabou Leye sax pour propre li nga xamante ne moom mooy sécurité am, ndax gis nañ ñi ñëpp doon waxe. Yoon mënoon na ko woon a téye, ndax loolu yoon dem ba xam na ne kii xool xoolaat fekk ñu dara loo xamante ne takk na ci laale na ci, yoon na ko demal ñibbi.
Ñu ne pourquoi yoon di ko def? Léegi est-ce que kon boog avocat yeeg juge yeeg procureur policier yi, est-ce que duñu sumi seen yére ñoom ñëpp jox ay Sénégalais ku nekk sol yére bi boobu ñu defal seen bopp li nga xam ne mooy seen jugement? Comme te ñoo fekkee, ñoo xam, ñoo am droit tëj, ñoo am droit tëj, kon est-ce que noonu duñ ko jël ñu def ko?
Mais wax nga ko ci wàllu sécurité, peut-être mënoon na tax yoon tee ko.
Waaw, sécurité am de bu mu nekk en jeu, nekk en jeu, ñi ko bàyyi ñoo war a veiller ci sécurité am. Ministre de l'intérieur moo war a veiller ci sécurité am, ministre de la justice moo war a veiller ci sécurité am, ndax ñun ñëpp suñu sécurité si ñoom la basé wu. Wax ji bëri na, coow li bëri na, liberté provisoire la am, attiqué kuñ ko dara, newuñu bokk ci, newuñ bokk nañ ci, dañ ko bàyyi bàyyim ndëgëni ko, ñoo xam ci la ñuy sukkandiku ba tax ñu bàyyi ko, ñun xamuñu, ñoo xam. Waaye tamit kaaraangeem ak dundam ak dëkkuwaayam ci ñoom la tegu. Tey lu dal tey ma Nabou Leye, mbaa lu ñu teg ci kaw Nabou Leye, mbaa lu nit def Nabou Leye, tey ñoom ñooy doon responsable bi. Te defe naa ne jël nañ matuwaay yi war. Bu ñu demee ba yoon bàyyi ko, yoon génne ko, defe naa yoon dina ko accompagner ak matuwaay yi war. Waaw.
Nga koy dénk moom yan kàddu?
Muñ na saxoo muñ te julli, jël lépp wér ko ci loxo sunu borom, te xam ne dëgg rek kay njëkk te dëgg rek kay mujj. Lu dul dëgg dëgg gën. Yàlla mu ngi ànd ak aji woy muñ yi, waaye Yàlla du jël mukk tooñ ni ku ñu tooñ mu lay fayee dëgg, waaye Yàlla du jël dëgg mukk di ko làq ci kaw ay fen. Dëggay njëkk, dëggay mucc. Te tey jii ma koy masawu naan ko nag jàmbaar nga, jàmbaar nga masa doon, bu dee boo nga gën a doon jàmbaar, doonte rek sa dund bu njëkk ak sa dund léegi du doon benn. Lu bëri dina yàq sa dund, lu bëri dina basculer sa dund, ndax nag yaay Aziz Dabala ñàkk na, ñoom Ayda ñàkk nañ, mbokki Aziz Dabala ñàkk nañ, waaye Nabou Leye ñàkk na lu mu dul amati. Nabou Leye ñàkk na dignitéem, Nabou Leye ñàkk na ngoram, Nabou Leye ñàkk na tey vie bi nga xamante ne vie bu paisible bi mu doon vie, waaye Nabou Leye ñàkk na ko xam ne bàyyi la woon ci moom, di xarit ci moom, di doomu ndey ci moom, di confident ci moom, di lépp ci moom. Moo tax bu yeboo rek ku nekk na nga delloowaat sa xel. May masa waat Nabou Leye bu baax a baax, di naan kon Yàllaa ngi ànd ak aju woy muñ yi. Loo doon muñ démb rek, ba lee boo nga gën ko sàlloo tey, gën a muñ, te xam na ne Yàlla ku mu bëgg dëgg dëgg lay teg nattu, nattu du wees fenn benn yoon. Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmmal ko boppam moom Nabou Leye, teg ko loxo Yàlla mi ko tegoon loxo ba fii, ba Yàlla kàttanal ko, ba Yàlla génne ko, Yàlla boobu rek lañ koy bàyyi.
Macha Allah, ci kàddu yooyu ak waxtaan bu am solo bi nga xamante ne seq nañ ko ak suñu sister Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, lépp rek doon lu xamante ni sénégalais boobu ak léegi ñu ngi ciy waxtaan, waaye moom it léeg-léeg ay kàddoom askan wi dañu koy bàyyi xel di ko dégg bu baax a baax a baax. Si sa may bégg bu baax ci jotaay bi nga xamante ne seqati naa ko ak yow, di la bàyyiwaale rek nga joxe dernière kàddu yi ak lan ngay tëjee di ko dénk sénégalais.
Waaw, may bëgg ci yow bu baax a baax, di leen wax tey dama déglu tey mu sell mi mu am lu mu wax. Te defe naa ne ñun askan bi, ñun sénégalais yi, ñun ndawi réew mi, ñun ñuy bëgg suñu réew ñoŋ, ñun ñuy bëgg a changer xar kanamu réew mi, ñun ñuy woote rupture, xoddala ko balaa ngaa lakkale bay say omi tànk. Defe naa tey di ànd ak caravane bi topp mu sell mi lu baax la, lu rafet la, waaye boo demee bay ànd ci caravane, boo demee bay topp mu sell mi, na fekk sa carte électeur mu ngi sa poos, nga def ko sa biir poos pour le 17 nga mën a dem voté ji. Waaye dem di ànd ak moom war a dem jël ji sa carte électeur te defoo ko, du yoon. Ma leen di ñaan yéen askan gi, yéen ñiy woote rupture, yéen ñuy bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, yéen ñii ne da ngeen di joxe li nga xamante ne mooy majorité écrasante fees assemblée nationale, yéen ñi bëgg a changer kanamu réew mi, dem leen ngeen jël seeni carte électeur, dem leen ngeen jëli ko fi ngeen ko war a jëlee, xam fi ngeen war a batee voter pour le 17 incha allahu rabbi, 7 heures du matin ñu dem fees fi nga xamante ne fa la ñuy voté, ñu voteel benn kese bu baax bi, bu wóor bi, bi nga xamante ne moo sacrifié vie am, sacrifié vie wu njabootam, bëgg a réew mi, bëgg a changement wu réew mi. Boobooy ban? Boobooy Pastef les patriotes. Te loolu pour ñu mën koo am, ñu mën a am li nga xam ne mooy majorité bi, mooy faaw ngeen dem jël ji seeni carte électeur, ngeen mën a dem voté ji.
Mais yu rafet yi tamit, Fatou, yi dégg naa yaa jaay.
Maa koy jaay daa lamb kebe lambale naa de. Pastef les patriotes yi maa koy jaay, maa ngi ko doon jaay 15 000, léegi wàññi naa ko di ko jaay 12 500. Ah, te weer baa ngi nii tey le 13 kebe fayaguma location bi. Ah, numéro bi 78 la 014 07 07 Ah, nañu ñëw Fouta Tampi Business Couture, maa koy jaay.
Nga def sa casquette def Ousmane Sonko.
Ensemble bii laay jaay 12 500 au lieu de 15 000, 12 500. Casquette bi ak mbubb bi mooy 12 500. Fouta Tampi Business Couture a koy jaay. Nee naa la man damay sant Yàlla bu baax, sant Pastef les patriotes, waaye ànd ak sant ak ngërëm sunu borom, delluwaat di sabalaat sunu borom, waaye delluwaat di sant Ousmane Sonko, moom ma fekk ci lëndëm, fekk ma ci jafe-jafe, fekk ma ci safara, génn ma ci lëndëm, indi ma ci leer. Waaw, génn ma ci safara, indi ma ci àjjana, génn ma ci lëndëm. Man aw ma fayam. Kebe, man maa ngi rëcc lu bëri, mooy bi ma yéexee gis waa ji nga xamante ne jëmm ju baax ji, jëmm ju sell ji, Billahi, jëmm ji nga xamante ne nii Yàlla rek, billahi, Yàlla rek ko fi jiital, Yàlla rek ko àndal, Yàlla rek ko samp.
Loolu na ci moom.
Ba ma koy samp ci pencum Ndakaaru ma la ko samp, reen ja dëgër.
Gis nañ président bi doon campagne, doon def appel vidéo, xamoo ko?
Kan? Borom campagne WhatsApp bi.
Waaw.
Nga war a xam ne abana c'est fini. Yënga ne président boobu léegi gardinal lay naan, xel maa dem, daa jannaxee xel ma dem. Yënga ne jabar ji dem na, yënga jabar ji moom def na dem na, yënga ne doom ji génn na, xel maa dem, gardinal lay naan fi mu toll nii.
Kan?
Wallaahi, borom appel WhatsApp bi, campagne WhatsApp, xel ma dem na, ay gardinal la ko téye. Gisoo lex yi, gisoo verre ni mu koy teg, gisoo lex yi ñu buqee ne ni gardinal. Mosuma koo topp, mosuma koo topp, mosuma koo xam. Man mu sell mii rek laa xam. Di des sama dund gi, sama ruu jëndee naa ko taalibe, doon taalibe Seydina Ousmane Sonko bu sell. Maa ngi lay giñal di la waata wa rabbul kaaba, li des sama dund gi Ousmane Sonko rek laay topp. Li may ñaan Yàlla sax, Yàlla na gaaw génn ci nguur gi, ci laa koy gën a topp. Barki Seydina Mouhamed. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Naan nag Yàlla na ko Yàlla may majorité à l'Assemblée nationale. Pastef les patriotes ca kaw, ñoqali leen ca kaw, ca kaw a kaw rek.
Macha Allah.
Wasalaam. Waaye kenn du sa caméraman bi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Jóge yëf Kébé Aly Ndiouga.
Jërëjëf Fatou ci waxtaan bi ak kàddu yi am solo nii rek la ñu ko seqee woon ak moom, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.